Kër bi dama am ñaari ngénte. Suma ñeenteel bi dama ko war a ngénte treizième doomu. Suma ñetteel bi dafa nekk en état 9 mois.
Yow nag professionnel nga de.
Yow dofoo, jinne jàpp la. Bi nga fi toogee ba léegi waxoo fi daray dof.
Ni nga ko sànnee nii, yàlla na dem te bu mu ñëwaat, yàlla boo ko téeti.
Ni nit ñi di doxaanee nga ma doxaanee.
Xàmmewuma la. Tey nag di nga am temps moom. Tey di nga taxaw am sunu temps.
Aw man laa bàyyi fen ñànku ay fen nii la tax ñànku daal wër la fen rek.
Man li ñu doon wax seytaane dañ koy takk ci weeru koor.
Waaw.
Mais xanaa benn saa dañ koy yaa am jour yoo xam dañ koy libéré.
Man de ci lañ ma libéré, man de ci lañ ma libéré. Moom sa yëf am nga droit jaay ko, mais dafa am sart yu mu war a aw.
Waaw yéen man kon réunion bi ma tax.
Eh. Kër gi da nga koy jaay wala?
Kan moo la war a ma jaay kër bi?
Yaa ma wax.
Man am man sama benn problème la am. Xaw ma man maa dégg wolof. Il paraît. Xaw ma nag yéen amu déggukaay.
Ga doo mën a fi.
Mu ne ñaata?
Wecc ci quoi ay 7000 yooyu.
7000.
Waaw.
1000 laa doon wuti, 1000. Bu ma waaw bu ma ndogoo 1000 francs.
Waa sama ndogule
Waay. Yoroo numéro agoon.
Ay xaw ma de.
Ah, dama koy woo de. Bandi nga. Wàccal fi nga toog.
Sam yaa ngi.
Wàccal fi nga toog.
Sam yaa ngi seral. Sam yaa ngi seral.
Bandi nga.
Korite gaa yi suñuy tànk suñuy bët. Sama nijaay la mu wax mu teg si naxay di rek.
Defe yaa nga.
Saa man damay duul rek, man yooyu man waxuma ko.
Say duul na yem ci yow.
Ba fi la yem.
Non, kii gorewul.
Yëg nga Yëg nga ni boo sàgganee mu dem.
Kii fi ma jaarax moom lépp.
Waaw, j'évite les décisions avec les femmes.
Waaw.
Mais quant à les hommes, c'est l'attaque.
Kan ngay attaqué?
Le gosse là.
Waaw, attaqué ko.
Na ñëw.
Bagage boo ko laalee.
Dama geetaru ba toog man sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan laa.
Ma ne la man ak Ama Baldé.
Coof xoonam. Boo tiiree mu tàkk yàlla naa.
Alhamdulilah.
Na ngeen def ak Namm naa la nag.
Ñu ngi fi rek. Baa leen taw. Ah, Abita. Lii la yàlla bëgg, déedéet, nekk ci yitte yi rek. Lii rek la yàlla bëgg. Waaw, sa jëkkër ju bon ji moo gën fuuf, dégg nga maam, safar bu baax wi.
Wallaay.
Kon nag yàlla na leen yàlla jàppale. Sama waa ji moom wax dëgg yàlla day kenn ci man.
Wallaay.
Xam naa lu mu waa des ka jar na ko sax. Alhamdulilah.
Loo gis?
Waaye yow nu ma ko gisee, man kay yàgg naa koo gis.
Dafa tooy xepp. Comme dañu koo diw diw lin, comme dañu koo diw buur.
Xam nga dafa mel ni maa ngi koy soog a gis te gisaat naa ko bu yàgg.
Gis nga ko.
Dafa gën a tooy. Gën a saf, gën a njo, dafa mel ni lasper bu nu xëcc.
Dañ ko élacé.
Comme ku nu xëcc. Saw saw da nga cee dal de. Lay sa ndey liggéey na.
Sama yaay moo ma liggéeyal.
Ay waay.
Sama yaay ma liggéeyal.
Waaw, man damay jommi wala rek man damay xool naan man je ne comprends pas.
Guddi néeg bi day tàkk.
Day tàkk.
Guddi.
Waaw, saag yu bëri xanaa day jaay saag.
Lan?
Saagam yu bëri xanaa day commerce saag.
Déedéet. Kii ay saagam la. Bu ji waree génn bu nekk ak ni mu koy solee, ay yére, ay walis, ay walis yére, ay dàll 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 yu
Wala walisi, wala walisi ay tegle la.
Silib nag, silibam, silib yi ëpp na ay silib yu bari, façon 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 yi silib yi am yëpp am na ko. Silib yu rouge, silib yu weex. Man bu léegi mënuma xam.
Ah, saag bu ci nekk couleuram la silib bi di def.
Déedéet, dafa am saagu silib. Bokkul ak saag dàlla yi, saag yi.
Xanaa moom baayam jamanteer la woon, famille jamanteer la wa bokk.
Dafa bugg boppam rek. Bugg boppam wuute na ak Nafi.
Saw.
Nafi benn silib la yor. Sénégal baas bu ñuul. Xam nga Sénégal baas yi?
Waaw.
Xam nga ko muy silib yi ngande yooyu noonu rek di mel comme kii mbaal nappkat caaroy géej yi.
Waaw.
Depuis bi ma ko xamee ba léegi boobu silib lay sol.
Yow ndey
Ñaari côte taati dañoo bënn, côte gauche bi dafa bënn, côte droite bi xam naa toog bu yàgg bi.
Kan mooy ndeyam? Kan mooy mbayam? Ana mbay daa xam luy silib. Day ngas mu rek.
Waaw.
Day ngës mu rek.
Ay dessous rek.
Day dessous rek lay sol, day ngësu. Te nag boo bëggee suñu waxtaan neex, waa kër dëmm yooyu buñ leen ko fi wax.
Deux pièces bi mooy sitte bi ak slip bi. Bu ko solee ba taxaw dingalu nii wax la noo ma gisee mi ngi baax.
Yaa ngi baax.
Waaw.
Waaw.
Bu la ko waxee. Billaay lépp loo mu bëgg danga koy def.
Moom Marita mi.
Bu taxawee, bu gis nga bu solee deux pièces, bu la waxee doxatal da ngay doxat, même boo saful doxat da ngay doxat parce que allirage bi moo tax.
Fi ne danaan jot du taxaw def deux pièces rek daal di nga koy xool noonu.
Jar na sax dee.
Loolu kay mën naa puubloo nit sax, waaye daal li wér te wër mooy.
Gis nga ko, gis nga xale bi.
Gis naa ko.
Gis nga ko.
Gis naa ko kay. Moom kay moom macha Allah.
Eh, mon amour.
Ah, saw tey ngaa jël gàttandu ko, teel ko bala moo toj. Teel ko, teel ko, da nga jóg, da nga jóg saw.
Kii lii da koo tàmm de.
Ndeysaan.
Teranga moom dafa tàmm teranga.
Ñàkkuloo jom to neew la gàcce néegu ko yaay mbooloo. Amita wo jali jooy moo xam la mi jooy saw.
Ndeysaan.
Xool xasan na tawoke su ko baaraam jotu ko Amita. Bul ñu miin ba fàtte noo ko leer ginnaaw lay féete. Musuma xam lii. La taga saan paate jigéen jaar la nuy woowe maam jaar. Yibo Gay Marita Njaay mooy sa maam. Sika Njaay ko du bige namu naa ko yow coow le neegi mbaaw mengo yo coow le. Saw sama Halpulaar baa ngi nii. Yoro di pël ay sa tan nandi tela ratal meew mi.
Sama xol sedd na.
Yoro may ma ci hamburger baa ngi nii. Jërëjëf waay Marita.
Merci mon cœur.
Yow madame si xol la.
Merci mon cœur, wallaay nice nice.
Ba mu ngi baax.
Mi ngi baax waaw.
Bu la waxee loolu, sa xol day sedd ni mu la koy waxee ndax mi ngi baax, même bu baaxulee sax day baax.
Dafa neex si xol.
Dafa élégant.
Mi ngi baax.
Dafa Bismillah.
nga ne ko mi ngi baax.
Lii moo ma ko jàngaloon.
Kontaan.
Marita, yàlla na la Yàlla fay.
Amiin.
Yéen seen koñ bi amul kii, amul salon kii nuñ koy wax sax, néegu lu yaas.
Pour lan?
Boo bëggee dañ lay wutal.
Pour lan?
Doo damay laajte rek, dañ ma ko utloo woon. Ma Njaay xulle moo ma ko doon wax. Xam nga moom dafa kii.
Wallaay.
Amita, ma dama bëggoon ñu waxtaan. Dama bëggoon ginnaaw Yàlla dogal na toogaay bi, nga libéré sama copain mu dem kër ga, xoolaat njaboot gi, visionné waat kër gi, xoolaat, bon, defaat retour. Loolu laa bëggoon de. Kër ga retour.
Man waxuma ko dara de, moo ñëw di expliquer.
Loolu sama discours la. Yaa may dégg?
Kon daal ni ma gisee jotaay bi, maanaam dangaa wuti wàllu.
Kan? Man?
Danga woote.
Man? Mbaye, dama laa woo fii pour nga ñëw am loo ma prévention. Dama laa woo pour nga prévention ma, est-ce que?
Non, non, woowuma sax pour ma pédé.
Kii dafa ñëw fii rek, xanaa kay day wax dama yàgg fii, moom mi ngi may wax la ma ne ko sa yoon nekk si.
Xam nga lépp dañ koy waxtaan. Amita dafa yàgg fii. Mu toog fii moo ma gënal fuuf, ndax fii wax dëgg Yàlla muy dem fële, ndax fii baax na fi moom. Gis nga ko, leer na fi, am na fi teen.
Votre série revient après la page pub.
يرتوي بالحب قلبي.
Lu mu def a gën lu mu deful, ñi ko xam a gën ñi ko xamul, dem fa gën ñàkk fay dem. Kooku kan la? Serigne Modou Gaynde, borom kéemaan, borom càngat gi, borom kànnaar gi, borom ndombaay kaaraange ma ca région bu Kaolack, Kër Sambara Xinjoobeen. Serigne Modou borom kànnaar gi askan bi tuddee loo ca tëj. Loo ca tëj moo di kànnaaru gàllaaj goo xam ne booleem soxla boo ca def ci wàllum ut ut am am wala sax fexe ba fegu ci sa bopp, kaaraange gi looloo ko tax a jóg. Yéen ñi nga xam ne dañ leen a yoreel bor, ngeen di dangi dangi ak a dang dangi di ci yéeg a ko wàcc, seeti leen Serigne Modou mu jox leen ci kànnaar.
Gi ngeen wax ci seen soxla, seen aajo faju. Biir a ngi nii goo xam ne itam ku ne ci réew mi war na koy wut. Ñi ngeen gis ñu am ko ci réew mi, ci moom la ñu ko jëlee. Moo di ñetti jaaro yi, benn bi bàyyi la, yaay ak doom. Ñetti jaaro la yoo xam ne mbooleem lu lay ubbee ci sa buntu àdduna, mbooleem lu lay aar, mu ngi ci ñetti jaaro yi. Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo ko fi am ci réew mi. Leneen loo dul jëlee feneen fu dul ci moom Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo di ndombaay wëllu mag. Ndombaay wëllu mag ni turam, ku ko takk dana la aar foo mën a toog, koo mën di jëflanteeg, ba ci sax sa yooni tukki. Ndomba gi da lay musal ci l'accident. Ñi ko yore ak fu ñu mën a toog, jëye ju fa mën di wax ci fekk ñu ngi ànd ak ndomba gi, Yàlla da leen di musal ci barkeeb ndombaak wëllu mag.
Mi ngi noos, mi ngi nelaw, mi ngi normal, mi ngi sangu ba set, te fële yëpp daawu ko fi am. Macha Allah, xam nga ni teraanga yi, wax dëgg Yàlla, mu nekk fii moo gën. Waaye damaa xam fële kër gële ay cancer lañu, ay nit ñu soxat lañu. Fi ne nii dama bëgg bu demee quelques jours nii wala sax bu yendoo xaw a lëre rek daal di ñëwaat. Mais fi ne bu ko defut, mën nañ ko faa lalal ay plan. Dañoo mën nañoo ñëw ba ci bunt bi, kidnappé ko yóbbu, wala ñu def ay recherche yoo xamante ni buñ ko bu xasee dem mën naa métti ci moom. Ndax saaf nit sax defuñ ko muy dara, ñooñu rey nit ca foos kër seen kër ga, rey nañ fa nit dugal ci foos, rey nañ fa nit dugal ci foos. Moo wax la lu mel noonu pour wax la ni seen Sapeur moo def recensement boobu ak seen intelligence ba génn seen intelligence.
Sapeur moo ko génne.
Ah, kon dama bëgg rek, dama la ko ñaan nga bàyyi ko, libérer votre ceinture. Waaw, mu daal di dem rek daal, ñu àndandoo daal di dem. Bu ko defee bu yendoo rek, bu xëyee incha Allah ñëw. Bu dul dara sax dafa nekk, dafa toll ci, dafa yor bergerie. Xam nga bergerie, Amita?
Gétt.
Ak géttam.
Xar bu ma yor, fàtte woon naa sax.
Waaw, sa xar mi te foire bi dafa ñëw. Foire bu banlieue moo am. Man am naa benn maal bu ma bëgg a exposé. Moom maalam bi mooy Beyrouth, mooy bi mu tuddee woon Beyrouth. Boobu la bëgg, maalam bi da koo miin. Te maal bi fi ne nii jéem naa ko génne pour exposer ko ci foire bi, mais miinu ma, miinu ma, daf may mbëkk. Moom mii la miin pour bu demee naxanteeg moom, bu ko yóbboo foire rek, man ma de reste foire ci compétition bi, moom mu daal di ñëwaat. Loolu lañ la doon ñaan rek bu ma nee ne.
Xam nga yow dañoo bokk lu ñu mënta séddoo. Ma ne dañoo bokk lu ñu mënta séddoo.
Dëgg la.
Ndax lu mu neex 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 fi laa la fekk.
Dëgg la.
Moo ne mën naa la fay jëlee de. Waaye déedéet, ndax nit day gore. Li nga ma ñaan dinaa la ko may.
Jërëjëf. Yal na la Yàlla ruus.
Merci.
Yal na la Yàlla ruus.
Yal na la Yàlla ruus.
Yal na la Yàlla cëral.
Comme noonu la demee.
Waaw.
Day liggéey.
Waaw.
Loolu kenn du ko bañ. Xam nga bu ma nee du dem, jàpp naa ne sax amul beneen jabar, ndax man tey na jàpp naa sama bopp ne man rek maa fi ne.
Moom kay daanaka amul, yow rek la. Cim.
Ndax bu ñu nee wujje, li ñuy ragal du wujje ga. Mais la ca biir la. Bu doon loxoy kese, ñeme naa face à face.
Ay, dégg naa dëgg.
Waaye dafa am luñ ciy rax lu ci bokkul.
Muy lan?
Mooy dangay toog yor sa feemi bopp. Toog xam ne jigéen nga. Man ngaa xeex tàngaanaay du jóg. Man ngaa dugg ci marché bi. Asale ma ngi fi ut say baax. Wóolu sa bopp. Moom sa néeg, moom sa jëkkër. Mais déet, am na ku nekk sa wet ga. Defe na noo yaay yaa ngi koy gàllaaj. Ba yàq sa àdduna.
Billaahi.
Dëgg naa dëgg.
Billaay, te moom gàllaajam ci lal bi la.
Non, kii du kuy takk gàllaaj sax.
Ci lal bi la la koy wan.
Gàllaajam a ngi nii. Cey tata.
Loolu nag laa ci daw.
Dëgg la.
Naa bañ yàq sama àdduna. Du damaa ragal de.
Dëgg la.
Dafa am lu ma cay ragal.
Da nga am personnalité.
Ndax Olof Njaay nee na, ku ndóobin rey sa maam.
Waaw waaw.
Boo gisee lu ñuul daw.
Dëgg la, wax nga dëgg, Kajoor a ko lépp.
Na dem nag.
Yaa jërëjëf, Yàlla na la Yàlla jox cër.
Waaye de.
Waaw.
Xam nga lu mu ko may? Journée ak mi-journée.
Maanaam?
Mooy bu xëyee ba dugg ba sangu ba pare, ba ñu foog ne day ndékki. Dama bëgg mu ndékki see sama kër.
Incha Allah, ñooy ndékkandoo sax. Dam ñooy jiitle te ñooy jiitle ñëwaat. Ci kàttanu Yàlla sunu borom.
Soobee Yàlla.
Soobee Yàlla.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Du ma ko romb te du ma si wàññi.
Aca kon boog saw, jógal nga defar say bagage. Jërëjëf Amita, Yàlla na la Yàlla fay. Jógal boog, ah.
Déet, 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 def nànk.
Ma yewuloo.
Mën na ko la dem. Moom day bàyyi ba suba. Yow nag comme dangaa diis, man ngaa dem jiitu ko. Dina ñëw.
Dina ñëw.
Incha Allah.
Ah, Yàlla nañu Yàlla jàppale saw. Damaa bëggoon ñu àndandoo rek dem mu gën a neex. May ma lool rek, Amita, wala?
Dangaa diis, jugal jiitu ko, mënoo leen àndandoo.
Tàmm naa kii ma sax.
Waaye kon suba.
Waaw, kon boog ba suba rek.
10 heures. Waaw, incha Allah.
Suba ci 9 heures.
9 heures, waaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Amita, Yàlla Jërëjëf.
kontaan naa si yow nag.
Waaye Amit, bul def ni lii ma sol daf maa sonal de.
Déedéet.
Yàlla bu ma amoon juróom-ñaar sax teg ko ci lii de, wax dëgg sa sëriñ ba sëñ Modou Fa Xafas Mbacké moo ma ko digal ne ma kon sax.
Waaw, dinaa la kii.
Kon nag may kalaame daal.
Man.
Yàq nga ko.
Man ma bugg a des fii, man fii laa bugg des te du.
Et puis ki yére mu bëri yi mu sol, fan la ko jëlee?
Dañ koy may te ku ko may du bëgg, du la bëgg sewal, day bëgg sol sa yére moo tax.
Lenn laa la yëgal, bu ñu amatee problème wala loo ma bëgg ñaan, bul ma kalaame. Li ñu réglé mën nañ ko réglé ci biir néeg bi. Man bëgguma ko ma xamal, dégg nga? Néegu say sutura. Pourquoi mënoo ma ko ñaan fi ma may la ko? Danga foog ne mënuma la ko may. Soo ma bëggatee ñaan, boo mën naa dallilee dama lay may.
Waxuma ko.
Boo ma àndaa dallilee, man dinaa la may te kenn du ñëw.
Waaw.
Xam nga loolu. Waaw, loolu nga may defal. Bul woowati wàllu, jógal ci meeb Yàlla ci kaw noppalu.